Maa ngi nettali ma ni Serigne Cheikh Tidiane Sy, bi mu nekkee ci daara ji, dafa am mandat buñ ko daan yónnee bu 3000 francs fin de mois bu jot, te ki koy yónnee mandat bi du ci def turam. Ba mu ñëw ci Serigne Babacar Sy wax ko ko, man daal dafa am mandat bu may jot te xaw ma ku ma koy yónnee. Sëñ Babacar ni ko: "Fu muy jóge?" Mu ni ko: "Louga." Mu ni ko: "Defal enquête ci poste bi." Sëñ Cheikh def enquête ci poste bi, gis ni 3000 francs yi Buuna Albure ko koy yónnee. Bi mu ko waxee sëñ Babacar, sëñ Babacar Sy ni ko: "Buuna day doomoo na la, ku la doomoo nag danga koy bàyyoo." Ni ko: "Kaay nga dem seeti ko." Mu ànd ak Sëriñ Munir, ñu dem seeti góor gi Buuna Alburi. Sëñ Cheikh nee na suñu waxtaan maak moom keroog yépp, li ma ci gën a jàpp mooy lim ma wax ni ma: "Doom, sa yaakaar ci sa boroom na ëpp sa yaakaar ci sa baay. Waaw, yaakaaral Yàlla lu ëpp loo yaakaar sa baay." Ni ko: "Ndax sa baay di nga xëy suba ñu tàggee la ko, te Yàlla kenn du la ko tàggee." Nee na mu nekk leçon bu ma noté. Te loolu boo ko teelee waajal, lu bari du la bett. Waaw.